Tey dafa am lu ma leen bëggoon wax tuuti ci affaire parrainage yi. Ñëw leen aussi ci élection Libéria ak Sénégal, diggante George Weah bi ñuy wax ak Macky Sall. Gars yi ñi ngi parrainé, c'est bien beau, kontaan nañu ci parrainage yi, mais comme li ma waxoon, Pastef ba muy jug, ñu bëri juguju. Te la ma waxoon ni bu ñuy parrainé nanu bu ñu def ay caravane, loolu moo leen jaaxal fi mu nekk nii. Kuy def caravane parce que amoo ay nit. Ñun Pastef danoo tâter terrain bi bu yàgg. Ba ñuy jug, ñoom ñëpp a ngi tëdd di nelaw. Ba commission yi di réunion matin, midi, soir, bay reyante seen biir ci réunion yi pour dëkk bi baax. Ba pare ànd nag, pas comme ni waa APR di reyante, di dóoranteeg saaga ak yooyu. Non, non, ñun doxuñu ci boobu. Dañuy xëccoo ci ay idée ba génnee la bonne formule teg ko. Boobu ñoom ñëpp a ngi nelaw. Ba ñuy toog ay minutes 2 heures du matin di réunion pour wax nan la ñuy defaree Sénégal, ñoom ñëpp a ngi nelaw. Moo tax man ni loon bu kenn def caravane. Li naan révolution parrainage la Pastef indi. Dëkk yi ni ñuy révolte defee révolution, population jékki-jékki rek màbbandoo génn, gouvernement bi sere. Révolution parrainage la Patriote def, la Pastef def. Sénégal partout mel na njéeréer yu tasaaroo. Ñoom danoo toog rek jaaxle di gis riir bi fu ne, koy attaqué, koy song, personne. Mais nanu ànd ak dal. Bëgguma benn folklore gars yi buñ ko def ci parrainage bi. Président ni naa leen man lan doon naan Zeyig, mësuñu la gis ngay toog di stressé wala am lay naqari. Ma ne man du ma xaar dara lu ma naqari, fu muy jikk, fu muy romb ma fay romb. Ku këpp fu ma xam ne fii yooyu dafa am sax lu may stressé sax ma abal la. 2021 ba tey la ma Macky Sall stressé loo ba léegi, ba mu jàppee président Ousmane Sonko. Te boobu faraluma Pastef, nekkuma sax Pastef, lijjantiwuma sax. Dama toog seetaan émission bi, gis injustice bi rek, mel ne dafa am lu mu dugal ci man, ma jug il faut mu dugg ci politique bi. 2021 ba léegi, chaque jour sama xol dina jooy benn période noppiwaat ba ñu jàppee président Ousmane Sonko. Te parrainage yi nag yi def, ñu ànd ceeg dal, xam ne l'heure est grave, mi ngi soog a jot. Xam ne ñi ne ci kaso bi ci ñun la ñu yaakaar, yàgg naa leen ko gannaaw Yàlla pour ñu génnee leen ci kaso bi. Abdou Karim Gueye Xurum Xaak, Nit Dof, Cheikh Omar Diagne, président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ay Fadel, ay Fadilou Keita ak ñafan ne ñépp, tant que génnuñu ci kaso bi, man sama xol du féex. Chaque jour sama xol dina continuer di jooy. Gars yi nañu concentré waat, ànd ak dal, jël le maximum de parrainage, bañ a topp beneen côté bi. Beneen côté bi, ñun ñoo leen di diriger, ñun ñoo leen wax fi ñuy jaar ak fu ñu dul jaar. Ñoom ñun rek la ñuy suivre. Te yàgg na loolu ba Mimi Touré faree ci ñoom ba léegi la. Fu Sonko génne, ñoom ñu génn. C'est-à-dire Sonko ba mu leen dalee diriger yàgg na. Nañu continuer di diriger jeu bi. Physiquement ils sont épuisés, ils sont en position de faiblesse. Te ñi ne ci kaso bi nag ñoo leen mën a génnee. Ma demal leen ci benn histoire bu ndaw, ngeen xam lan moo tax sama xol di jooy. Zayd ibnu Xarisa, sama turandoo Zayd ibnu Xarisa, kooku xale bu ndaw la woon. Ba muy nekk xale bu ndaw lan ko may Yonent bi salaa sallam. Yonent bi salaa sallam yar ko ba mu màgg, heure am soxna jot, Yonent bi takkal ko soxna buñ naan Zeynab, ku rafet. Mu sëy ak Zeynab ay at. Yàlla ni Yonent bi salaa sallam: Zayd ibnu Xarisa dina fase Zeynab, yow Yonent bi salaa sallam nga takk Zeynab. Yonent bi toog di ko jooy jooy yu metti. Te lii laaj leen képp kuy historien ak képp kuy nitu diine, histoire bi may wax, ndax kenn dina ko dindi, personne. Yonent bi jooy jooy yu metti, ñu laaj ko: "Li ngay jooy lan la, ya Rasulullah?" Mu ni leen: "Jooyu ma ndax ndogal bi Yàlla dogal, jooyu ma ko ndax kooku lu Yàlla def noonu la." Zayd ibnu Xarisa kontaan ci trop ndax Yàlla dogal na loo xamante ni ci moom la jóge. Jour boobu la mooy jouram bi gën a kontaan ci àddunaam, Zayd ibnu Xarisa. Yonent bi ñu laaj ko: "Li ngay jooy lan la?" Mu ni: "Xam nga la laay jooy? Lii bu ma ko defee, wax ju ñaaw ji ci nit ñi nar a waxi après, Yàlla nar leen mbugal ci wax ju ñaaw ji ñuy wax te dëgguwul. Man loolu laay jooy, mbugal bi leen Yàlla nar a mbugal, parce que ñi ngi wax ci loo xamante ni ndogalu Yàlla la te amul dara lu jëm ci lu bàkkaar ak lu ci nekk." Suñu soldats yi nga xam ne dañoo rey ay Sénégalais, ndax lan? Parce que Sénégalais daa am fu ñu far, nga rey leen pour dara. J'ai pitié de ces gens-là, les Bara Sankaré, général Moussa Fall, Macky Sall mi nekk seen chef di rey ay Sénégalais, toog ni dara fekku leen ci. Man j'ai pitié de ces gens-là.
Président Ousmane Sonko ban koy jiiñ ay affaire xale bu jigéen boobu, ñi ci wax lépp wax ju ñaaw, tey ñi ngi toog mel ne dara mësul xew. J'ai pitié de ces gens là. Vie privée nit ni naa leen man duma ci dugg. APR amul ko am màqaama ma taxaw naan kii kii mooy gelam wala léeg-léeg personne. Du ma dox sax ci yooyu. Man bu ma ko gisoon jaxran fil braya ak li ma xam lépp fii Émirat ci ñi fiy ñëw di daje hôtel ak yooyu, nit amul màqaama ma ibbi ko sama gémmiñ. Non, non, je suis pas de ce genre là. Ku nekk sa vie privée, sama bos doy na ma sëkk. Léegi ñu ñëw ci li naan Macky Sall Libéria. Ba ñuy xale, ñun xale xale lan daan gis Éthiopie, ñu naan xoole éthiopiens yi la fa ne ni ñu xiifee des années 80. Nga ñëwaat 80 yi, nga dégg Libéria guerre ba fa am ba Omar Pène way ko, guerre ba ca Libéria. Libéria amuñu lu ñu lekk, reyante bi mel ne sabar bu tas. Libéria ñëwaat ànd ak dal, ñëw ba indiwaat deuxième vague guerre civile. George Weah nekk en tant que joueur di intervenir ci dëkkam ci ONU ak yooyu. Déglu leen ma attentivement. George Weah ñëw bàyyi football, dugg ci politique bi, gagné élection présidentielle yi en 2017, def serment am le 22 janvier 2018. George Weah, xam ngeen lu ko dugaloon ci politique bi? Pour ñëw indiwaat Libéria ci jàmm ba ñëpp nekk ci dal. Xam na ni ñëw moom développé ko moom mu dem mënul ne, parce que dëkk bi daa tas, il faut nga fondement ko. George Weah dafa ñëw fondement Libéria, defaraat ko ba réconcilier leen, ñoom ñëpp nekk benn, bal tàkku déggatu leen dara. Mu defaat élection le 17 octobre 2023 bi passé nii, perte élection yi parce que George Weah bëggatul woon sax toog. Stabiliser na dëkk bi, fondement na ko, léegi naka jox nañ ñi nga xamante ni loolu mooy seen domaine pour ñu ñëw développer dëkk bi. George Weah, c'est le seul africain, loolu moom ñëpp sax xam, nga xamante ni moo am ballon d'or mondial devant Olivier Bierhoff bi jëloon meilleur buteur championnat Italie, devant Ronaldo el Fenomeno. George Weah jël ballon d'or mondial, le seul africain, kenn jëlaatu ko ko dul moom. Bu ma déggee ñu naan xool ni mu joxee nguur gi keroog ban ko gañee, jabar ji fu ko neex lay dox, fu ko neex lay jaar, parce que c'est un sportif. Bu leen ko tëkkaleeg Macky Sall. Def naa fi vidéo ni leen le sport, c'est l'école de la vie. Sport dañ lay jàngal nan lañ lay tegee souffrance bu metti, doo arrêter parce que tu veux gagner. Nan lan lay teggee souffrance bu metti ba pare nga perte, nga accepter défaite bi. Tous les moments difficiles de la vie, sport da la koy jàngal te tu es obligé de l'accepter. George Weah kooku bu ay affaire nguur ak perte nguur comme ndoxu naan ci moom, c'est quelque chose de easy parce que xam na ko, il a été déjà formé sur ça. Moo tax sportif yi nga gis ñu ma ay làmb ak yooyu de, parce que làmb c'est sport seulement du Sénégal. Yi may wax mooy sport international nga xamante ni compétition bi c'est reconnu partout dans le monde. Suñu lutte sénégalaise bi, c'est pas reconnu c'est reconnu seulement au Sénégal. Mais yeneen sport yëpp, boo gisee seen i acteurs vrais ci nekk professionnel, ñu dal la ñuy nekk, dañuy accepter victoire, accepter défaite, situation bu ñëw ñu gérer ko. Ngeen naan George Weah ngeen di tëkkale Macky Sall, c'est insulter Mister George Weah, un monsieur ba mu nee sax ci pouvoir bi, jabar ji fu ko neex lay dox biir Libéria, fu ko neex. Marème Faye Sall sax ñoo dox fu ko neex ci Sénégal, non? Dégâts yi mu def ba George Weah ñëwee, wax leen ma ñaata moo fa am. Dafa ñun pour réconcilier waat Libériens yi, defaraat ba ñëpp àndaan nekk benn. Libériens yi tànn seen président, mu dem abal leen. George Weah nu ko neex lay duggee Libéria, di génn nu ko neex. Obsédé wul ci pouvoir, pouvoir tax ko woon jug. Nan lay réconcilier sa famille moo ko taxoon jug, Libériens yi, te def na ko. Kooku sport daf kay yar, defar ko ba mu nekk une personne, nit dëgg, mu ni ko jiiteel. Du ngeen fa dégg mukk ay ministre mag dara détourné nañu, te bu amoon mu tëj tëj ñëpp ci kaso bi. Bu leen ko tëkkaleeg Macky Sall. Macky Sall présidentiel yi war a ñëw rek, mi ngi bëgg a dee façon sàcc ak yanu ay naan am nañu 3 millions parrainage, ay kàcc neen. Sénégalais yi, gis ngeen région yi nekk ci àll bi ni ñu ko defee woon ci législatif yi, foo xamante ne 100 000 la fay voté, ñu ni 600 000 la fa voté. Nanu concentré wu côté yooyu lan nar a préparé waat ni am nañu 3 millions parrain, 3 millions yi fa la mu jóge. Moo tax ma ne l'heure est grave. Ñu ne ci kaso ba, président Ousmane Sonko, tout le monde, ñun lañu yaakaar. Nanu concentré waat gars yi. Wasalaam.